FM rajo Futurs Médias, nuyu nañu leen, rafetlu ànd bi ak ñun ci suñuy programme. Seen ànd ak ñun ci xalaas mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, semaine bu nekk lundi ba vendredi. Aba waroon ñu ñetteel ngeen ko doon dégg, mu nekk kon ci yeneen yitte yoo xam ne mooy tax tey jii du ci mën a teew. Koy ñaanal rek la mu nekk daal di sotti, waaye maa ngi ak sama waa ji Mamadou Ndoye Bane.
Waaw, sama waa ji.
Ci loo nekk Bane, ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant rek, man sant rek. Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw, man de maa ngi sant bu wér, di sant bu baax a baax a baax, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di ko ñaanal ñëpp te di ko sàkk ci ñoom. Yàlla na réew mi am jàmm, yàlla na nit ñi am jàmm, nit ñi dundee réew mi yàlla nañu am jàmm.
Amiin waay.
Waaw, sénégalais yi ne bitim réew it yàlla na leen yàlla may jàmm. Ñun ñu naan leen moodu moodu yaag faatu faatu, yàlla nañu am jàmm.
Amiin.
Ñañ fa nekkal yàlla ñu am jàmm, ndaxte suñu amee jàmm te ñañ fa nekkal amuñ jàmm, ñoom duñu am jàmm.
Waaw, ñi ñu bàyyi fii duñ nekk ci jàmm.
Waaw, c'est ça.
Loolu la Amiin.
na ñëpp am jàmm. Waaw, ñi ko bëggul sax nañu am jàmm. Ñi ko bëgg nañu am jàmm, ñu ko bëggul am nañu am jàmm.
Loolu am na solo, Mamadou Ndoye Bane.
Waaw, maa ngi lay bëgg bu baax.
Maa ngi lay delloo.
Waaw, meewaa nag lay nuyu.
Aha di.
Jaar naa ca taliba.
Tali bu xonq.
Waaw, tali ba xonq na waaye.
Ñuulagul.
Ñuulagul de. Ay nañ dimbali état bi, nañ dimbali, ndaxte gars yi yaakaar nga foor na trop. Waaw, camion bu romb ñu yaakaar ne tali bi la ñuy defar si. Waaw, tali ba xonq na lool. May ziar Baara Ndiaye ak askan wu yëpp. Di leen bëgg bu baax a baax. Waa Pire it ñu ngi lay nuyu.
Ah, kon baax na.
Waaye takkuñu masque.
Lu tax?
Dañoo takkul masque rek la ma fekk la. Pire takkuñu masque, Méouane takkuñu masque, Tivaouane takkuñuy masque.
Ah, ñun
Ñi ma waaw, ñi ma seetlu ñuy takk masque, Njaay, ma xam ñan la. Maire yeeg paa yi, mais jeunes yi kenn takku ci masque. Cas communautaire yi nag maa ngi doog a xam fu muy jóge. Benn booy jeune muy génn doxi soxlaam, naani ataaya wala football yi wala dem ci plage yi. Xam nga dañ naan jeune mën na laa dal mais du feeñ sa yaram, nga am virus bi sa yaram mais du la tëral.
Waaw.
Nga ñëw wàll ko sa maam wala wàll ko sa yaay wala wàll ko sa papa, ñu naan de paa bi da koo dal waaye xamul fu mu ko jëlee, ndekki sëtam bi ci biir kër gee ko ko wàll.
Dañ ko ko indil.
Dañ ko ko indil, ndax sët ba du takk masque, fu ne lay dugg, paa baa ngi takk masque di raxasu di moytu, waaye mënoo moytu sëb sët bu ne ci biir kër gi. Jeunes yi dañuy takk masque yi pour protéger seen yaay ak seen papa yi ci biir kër gi ak seen maam yi. Lu man cas communautaire yi pour man foofu lay jóge.
D'accord.
Waaw.
Baax na ci nga leeral ko.
Ah, mag ñi.
Baax na ci nga leeral ko.
Àll bi yëpp mag ñaa ngi takk masque yi. Man kay maa wër, maa gis.
De maa ngi woon ngaa waaye ñu ngi masque wu de.
Non, pas yaa ngi masqué wu, maire yaa ngi masqué wu parce que naan Voilà, mais est-ce que gis nga booy yi di ko takk?
Dañuy masqué ba doo xàmmee kenn ak kenn.
Jeunes yi takkuñu dara.
Ñun ñëppay masqué wu baan. Yéen kay, yéen si vous jetez les masques kay, yéen jetez leen rek. Waaye Ah, yaa fi ne waa Pire duñ ma takk masque.
Yéen ñan? Waaw, man kay maa gis loolu. Pire mag ña ña ngay takk masque, mais gone ya takku ñuy masque.
Te gone yi nag ñoo ca waroon a jiitu.
Waaw, ñoo ci waroon a jiitu.
Ñoo ca waroon a jiitu. Wuti masque di ko takk.
Waaw.
Bay may mag ñi ay masque.
C'est ça, mais
te nag daa wax benn affaire ban. Tekki masque mi du Pire rek de.
Ah.
Bari na Ndakaaru gii ci boppam.
Waaw.
Ñu ci baree baree bari farataalatuñu masque.
Waaw, mais nag soo xoolee ci
Ci tey jël masque def ci poosam, buy dugg ci grande surface. Mu leer ko ne bu demee ñi ci buntu ba dañ ne ko ana masque ba. Mu takk, bu génnee tekki dugal ci poosam.
Ah, doy na waar de.
Loolu nag taxul kenn mucc jàngoro, nañu farataal masque yi.
Waaw, nañ ko farataal.
Geste barrière yi luñ ci doon def ci weeru mars.
Waaw.
Bi corona bi soog a ñëw.
Waaw.
Nañ ko gën a yokk.
Ah, moo gën de.
Ah.
Moo gën de.
Ban.
Njaay.
Dafa mel ni mbir.
Fa la neex kupp ma.
Non.
Kupp ma fa la neex.
Man fii nit ñi ñëpp yi xaar.
Waaw.
Fa laay ñëw ak yow.
Voilà.
Am na benn xale bu góor boo xam ne su ma juumul teg nañu ko loxo.
Waaw.
Ndax dafa rey yaayam. Moom xale bu góor bi wax na fii.
Waaw.
Mais la ca nekk mooy yow ci biir wax ja. Am na loo ca daggoon ndax da nga ne enquête bi ngay bañ a gêner. Da ngay bàyyi ba enquête bi sori. Nga soog cee dikk. Loolu nag la Sénégal yi bëgg a xam, muy xale bu góor bi rayoon yaayam ca Thiès.
Waaw.
Ana lan moo ci am lu nar a jaxase carte gi?
Waaw, du jaxase carte gi sax, parce que soo dégloo keroog xalaas bi, Njaay, nee naa leen fii laa ci mën a yem ndaxte enquête bi day continuer. Mais la fa ma ci ñoro yem, booy bi ci boppam biñ ko jàppee dafa am lu mu wax. Dani sam papa ma ko sant. Sam papa moo ne ma reyal sa yaay.
Papa.
Waaw, sinon da doon ndax sonal nañu.
Ban loolu kay lëj na.
Loolu moom booy bee ko wax ci gémmiñam.
Mu ne papa ji moo ko ne reyal sa yaay.
Waaw.
Sinon daf ñuy sonal.
Daf ñoo sonal. Loolu ci waxi booy bi.
Yéeme na de.
Déglul booy bi.
Jaay naa yàmba, sàcc naa, sàcc naa, def naa ko ngir viwu mère bi baax. Sama mag bay nekk fële moom, kooku ferrailleur la, ferrailleur la. Tey mu dox, suba du dox. Sama benn rakk bi, kooku étudiant la, day jàng. Léegi la am bourse sax. Sàcc naa, jaay naa yàmba, loolu yëpp def naa ko. Sama yaay, lépp lu jigéen sol ci biir kër ga, lépp jigéen lu mu am ci biir kër ga, da ko doon am. Ba lalam si lalam bi ak sama lal bi, man maa ko jaay di ko yóbbu ci sëriñ yi. Dama dem parce que dem naa ba bu waree sama bopp, dama koy jox garab yi, mu door ma fii. Après bu ma dooree, man ci laa jël jaasi bi rek door ko jaasi bi. Non, sama papa moo ñëw ne ma: "Ibrahima, sa yaay nii, rey ko wala ma rey ko." Ma ne ko: "Papa, li may wax nii man diis na ma loolu, waaye xaaral ma xool. Li may wax nii garaaw na loolu." Waaw, mu ne ma: "Rey ko, man maay jël responsabilité bi." Mu jox ma jaasi bi. Yaay fanaan ak moom jaasi bi 4 jours. Chaque jour bu ma xëyee damay xëy di jooy, parce que bu ma gisee sama yaay rek sama ngoon tuur. Chaque jour paa bi di ma attaqué. Léegi si laa ko gor, si laa ko gor mu gaañ. Après may am ma ko goree noonu. Après man ci laa génn dem, maa ngi dof. Léegi bi ma ñëwaatee fekk ko si, fekk mu tëdd, ma fekk paa bi jëkkali ko, parce que bu ma ko dóoree jaasi sax bu mu sax deew. Ma ñëwee fekk mu dem. Rey naa ko, waaw, rey naa ko, rey na ma sonn. Dem bu ma ko rey, ma ne xaaral ma daj nattu sax, ñu nattu ma si biir kaso bi sax, ah, moo ma gënal.
Dégg nga loolu?
Ban lii doy na waar de.
Waaw, lii la.
Non, man dafa am ñaari wax. Nee na paa bi, papaam moo ko ne reyal sa yaay.
Waaw.
Mu ne bi mu ko reyee, paa bee ñëw jekkali ko.
Waaw, loolu la wax. Waaye bi enquêteurs yi xoolee, xool ko, gis nañ ni waa ji li muy wax amul, du lu am.
Waaw.
Paa bi dafa xëy dem tool, bàyyi waa ji di ndékki ak yaayam. Bi mu demee tool ba dëpp, jaar ca grand place ba toog fay waxtaan. Jékki-jékki dégg yuux, ñëpp tëb, ndeke këram la. Mu ñëw fekk jabar ji tëdd. Léegi nag waa ji bi mu goree yaay ji jaasi ji, biñ ko xoolee jaasi ji, affaire bi xóot na xóot goo xam ne paaka amu foofu yoon. Mère bi dafa ñàkk bakkanam. Mu bàyyi fa mère bi, dem fóoti ay yéreem yu yéreem yi taxoon, sol leneen, génn dem. Yaakaar ni su génnee dem, balaa dellu si na fekk nit ñi découvrir cadavre bi ak fekk fi mbooloo mi, affaire yooyu, mu génn dem.
Moom mu mën a am alibi buy wane ne fekk ko fi woon.
Fekk ko fi woon. Waaye bi mu dëppee nag, fekk na kenn yëgugul, maanaam kenn duggagul ci kër gi. Maanaam dem na lu yàgg, retourné ñëw te fekk na kenn gisagul mère bi. Moom nag moo mujj ñëw.
Maanaam daa teel a ñëwaat.
Waaw, teel a ñëwaat. Moom nag moo mujj ñëw gis mère, gisaat mère bi, daal di yuuxu nag. Nit ñi daal di ñëw. Yuuxu yooyu la paa bi dégg ca grand place ba, daw ñëw. Déglul paa bi.
Man Modou Faye laa tudd rek. Man Modou Faye laa tudd. Ke bu ñu kii noonu mu bale fii yëpp, dem ba ci kii bi. Man ci kanam la, maa ci kanam. Waaw, bi ma xëyee, moom mu bale, ma baj ko fii, mu bay ko fii muy bale, ma dem tool ba ñëw. Ma fekk ko fii muy nekk moo xale yi. Ñu nekkee ba pare, ma itam bay ko fi encore, dem ci penc ba pare toog ba mu yàgg, ba ci kanam tuuti, ah, ma dégg yuuxu yi. Ñoo ñëpp daw ñëw fekk ko ci néeg bi. Moom bi ne bool bi mu nekk ci la bi, bopp bi nekk ci suuf. Xam boobu néeg bi dafa tilim, man itam ma ñëw yëkkati ko, yëkkati bopp bi teg nii, ma gis deret bi génn bi ci biti ma gis deret bi. Ma door aasu moom dafa dee, dafa dee, dafa dee, dafa dee. Ah, man de lii laa ci am. Te moom itam, wax dëgg Yàlla, sant naa ko tey, sant naa ko suba. Fii ba leer dama ko sant Yàlla. Fu mu nekk, Yàlla na set ci kawam. Bu toppee sama xol bi rek, ah, du sonn fale. Sonul fii de, xaw ma ci kenn ci àllaaxira nag. Kooku de wàll moom laa ci am. Mosuma def daal ma naqari daal, bu dul keroog bi ma tàggoog moom. Waa dëgg, man de loolu laa ci am, loolu laa ko gisee man. Sant naa ko bu baax. Ah, daanaka naka ne xaw ma amu montre, xaw ma heure naka la keroog la. Man xaw ma ban heure moo jot nag. Mu dem ci penc ma, a foofu la yuuxu. Bu ñu toogee ba tuuti, nu dal di yuuxu, ma ñëw gis ko. Noonu rek laa ko gisee woon. Ah, nu ñu ko waxee daal, bu dul Yàlla, man xam ne lu ma ci mën a wax, parce que moom ci boppam ne xamalu ko dara. Moom Kenn xamal ko dara, même fu góor gi ak ku jigéen bi yëpp ak ndey bi yëpp, kenn xamal leen dara. Waaye léegi yaa xam kenn xamal leen dara. Ah, ci li ma yaakaar man de, suñu borom laa ko teg, parce que kenn moo teg kenn ku ne tegu dara nga teg ko dara, mënuloo ko. Yàlla mooy tege rek, mu am fu muy jaar, mu jaare ko foofu rek mu am.
Dégg nga yow loolu paa bi wax. Paa bi expliqué na fi mu nekkoon ak yëpp. Moom bi muy daw see ñëw sax fi la fekk mbooloo mi. Te xale bi daf maanaam rey sa yaay ba pare bëgg a taqal sa baay, loolu moom lañ fi am. Mais am nañ frère boo xam ni nee nañu lépp lu waa ji wax dëgg, leen rek moo ciy dëgg, lu dul li mu wax, maanaam li waa ji wax lépp leen rek moo ciy dëgg. Moo rey yaayam. Frère am bi mu bokkal ndey ak baay moom moo ko wax, moom moo rey yaayam.
Te ci su ma fàttalikoo keroog bi nga indee histoire bi, nee nga ma.
Waaw.
Am na seen benn frère boo xam ne dafa xaru woon.
Waaw.
Jaasi joojee mu xaroo woon.
Waaw.
Moom la booy bi utiliser ba muy rey yaayam.
Voilà, loolu lépp frère bi weddi na ko. Ndaxte booy bi ci boppam ki rey yaayam, moom moo nettali yooyu yëpp. Xam nga bi mu reyee rey yaay ji ba pare, jaas yi dañ ko doon wër fu mu nekk. Xam nga moom nag lalam ay móol la. Ca biir móol yi la ko dugaloon.
Jaasi ji mu reyee yaayam.
Waaw, ci biir mool yi la ko dugaloon. Ba muy waxee mu ni sama frère xaru woon na fi, waaye ci jaasi ji la far ba toujours pour li mu ci jublu woon mooy taqal baay bi.
Ndax jaasi ji paa bee ko dencoon.
Paa bee ko dencoon. Taqal baay bi ci dugg, mais frère ba xaru woon, xarul woon, buum la jënd dem ca àll ba xoj fa xaru fa. Donc booy bi li mu waxoon enquêteur yi ci ni jaasi ji moom la sama frère xaroo woon, loolu du wér lu wér.
Léegi frère bu mu bokkal ndey ak baay mooy wax nii.
Mooy wax, déglu.
Jox ñu.
Man maay magu Ibu, ñoo bokk ndey ak baay. Lii nag tiis na trop, waaye lépp dogalu suñu boroom. Ndax doomu aadama sama rak la, maa ko yar, mais lii lu ma bett la ci moom. Ndax moom mi def lii, waaw, yàggul dara, am na fu mu yóbbu woon yaayam. Dogalu suñu boroom la rek. Ndax paa bi ci boppam, waaw, wax nañ ko lu ne, mais paa bi, man mii di doomam, xam naa ni moom lii ndogalu Yàlla la rek. Paa bi doonu ci dara, waaw, ndaxte paa bi amul xalaat mu yebal doomam muy rey yaayam. Lim mu expliqué yëpp dégg naa ko, waaye nag sama rak la, am na yoo xam ne du ma ko wax, ndaxte bu ma ko waxee sama bopp laa koy wax. Li mu wax yépp, li mu wax yépp, leen daal moo ciy teg, moo rey yaayam. Mais bu weesoo loolu, li mu wax yépp dara du ci teg. Man mii maay magam, dara du ci teg. Li mu wax yépp lii rek moo ciy teg laa la wax, moo rey yaayam. Waaye bu weesoo loolu dara du ci teg. Sama rak la, xam naa ko bu baax, xam naa ni mu nekke woon ci kër gi. Diir ba mu daanoo feebar bi ba léegi, maag paa bi ñoo fi newoon. Moom gaa fii la newoon sax. Mais lépp lu mu wax ay, parce que dégg naa muy naan jaasi bi rey kii magam, waxul dëgg, waxul dëgg. Magam buum la yeew boppam, buum bi sax jógewul fii, Nguñaan la ko jële, Nguñaan la jële buum bi. Dakar la ñëwoon. Ba mu ñëwee fii ci guddi gi, ñoom ñaar, mère bi ak paa bi, kenn ku ne ah bégal na la. Ñëw ne paa bi damay dellu, paa bi ne ko bul dellu, parce que instant yi nii guddi na, bul dellu. Paa bi tere ko mu bañ. Waaw, mu dek loxo yi paa bi ñaanal ko, mu dem Nguñaan ne day dem Dakar. Bit set ndike demul Dakar, ci àll ba fee la dem yeew boppam foofu. Nee naa la kii li mu wax leen rek moo ciy teg, moo rey yaayam, loolu moo ciy teg. Sama mag, waaw, buuma ko rey, moo ko def boppam. Waaw, ay jaay naa la lak ah, man bu ma waxul moom mënul wax, warul wax. Waaw, li ma daj ci meer bi ak paa bi, ah, moom daju ko, mosul yëkkati dërëm ne ma am def ko ci meer bi. Waaw, kon moom Yàlla natt na ko ba mu def la muy def ba pare. Ah waaw, kon lii mu wax nii foofu rek laa ko meree, ci loolu rek laa ko meree. Ndax lii rey gii mu rey yaayam tey jii, ah, man xam naa ni lii yëpp Yàllaa ko defee noonu rek, ndax ba doomu aadama mi nekkee ci biir ndeyam, waaw, fa mu doone lu mu deret, suñ boroom jamono yooyu lay dogal lépp. Waaw, na mu war a nekk ci suuf. Waaw, moom ndeysaan daa jàq, xamul leneen. Waaw, li mu war a wax moo tax mu wax loolu, mais li mu wax dara amu ci, dara amu ci, amuñu dara, waaye am nañ suñ borom, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, mère ba mu dab ba mu feebaree ba léegi, waaw, fu ne yóbbu nañ ko fa.
Waaw, defe naa ni dajal nañ ko, ñi war a wax wax nañu.
Waaw. Kenn de ci des te mënut a wax.
Waaw.
Muy ka faatu.
Ka faatu. Voilà, donc enquêteurs yi déféré nañ waa ji, la ci des justice mooy def liggéeyam. Waaw.
Def na lu ëpp de.
Def na lu ëpp de, rey sa yaay tu bëgg a tuumaal sa baay moom. Loolu moom doy na waar.
Mënatuma ko laa gis fii.
Waa Ndiaye.
Ba
Na gaa yi déglu, parce que kii nee na Ndiaye, kii nee na mënatu ko.
Lu mënatu?
Ndiaye, kii baayam dafa gaañu. Dafa tukki dem bitim réew, baayam gaañu. Mu ñëw ci dëj beeg yëpp, delluwaat, ñuy miraas di jaay kër gi. Yaayam ni ko kër gi bëgguma ko génn, su fekkee Yàlla may na la ay moyens, jëndal kër gi. Doom ju góor ji daal di jënd kër gi. Am nañ juróomi sœur. Juróomi sœur am na ko. Ak moom ak benn frère am. Mu daal di jënd kër gi. Sœur mi sëyi nañu. Dem nañ sëyi, yaayam doo nga fa nekk ak benn frère am. Waa ji tabax kër gi, def ko R+1. Tabax ko tabax bu rafet. Ba pare nag teg ci yaayam fu kawe kawe kawe, comme ñëpp rek ñi def seen yaay yi.
Ni mu waree am rek.
Na mu waree amee rek mu def ko. Di yónnee yaayam dépense bu doon kër gi tàmbalee neex. Bu njëkkoon nag kër gi daa xawoon a doy waar. Waaw, xam nga rek borom kër gi daa njabootoon, xam nga dund gi xaw a metti, mais ginnaaw ñëpp nag jënd, waa ji jënd nañ kër gi, ku nekk ñu jox sa wàll, kër gi kër waa ji la. Yaayam nekk fa di dund, weer wu dee waa ji di yónnee xaalis yaayam, di toppatoo yaayam, di fay courant, di fay ndox, di fay kii. Kër gi tàmbalee neex. Bi kër gi tàmbalee neex nag, juróomi sœur ya sëyi woon, ku njëkk ka tas indi juróomi doom, keneen tas indi ñaari doom, Keneen tasaat indi ñetti doom.
Muy set.
Ñuy tas par kenn kenn ba juróom yëpp tasandoo ñëw ci biir kër gi.
Ak seeni doom.
Waa ji nee na ma jamono jii muy wax ak yow, yaayam moo ne ci kër ga, frère am, jabaram ak ñaari doomi frère am. Xam nga ñoon ñoo dëkk ci kër gi. Fi mu nii juróomi frère sœur yi ñëw nañ, muy ñaata? Yaayam, frère am, jabaru frère am ak ñaari Ñaari doom, muy Muy juróom.
doomi frère am. juróom.
Léegi nag benn juróomi sœur yi ñëw nañu, muy 10. Juróomi sœur yi kenn ku ci nekk kii indi, maanaam kër ga ña fay dund ñëpp mat nañ 24 personnes. Nee na nag ñooñu ñëpp nag, ah, yaayam ne nee na leen yaayam su waxee ni mënatu ko, yaay ji mer, maa la jur, nangam nangam ak nangam. Nee na nag mënatul yor doomi ay doomi jàmbur. Sœur mi nañ dem sëyi, ku ci sa kër frère neex nga bëgg a tas sa sëy, ñëw indaale say doom.
Léegi doom yi ñoom ana seen baay?
Waaw, loolu mooy problème bi nag. Te loolu Moo leen gàddu, lekk, courant, lépp, maanaam kër waa ji leen da leen.
Te moom waa ji moo leen gàddu. Waaw, d'accord.
Te waa ji amu fa jabar, amu fa doom.
Waaw, mais bu leen gàddoo war na, ndax i jarbaatam ak i sëram la yor.
Waaw, 24 jarbaat bi ci biir kër moom.
Xam nga Peu importe ban. Jarbaat dafa fort ci nit. Cër bi nijaay am ci jarbaat. Diggante nijaay ak jarbaat. Moom kay dana na ne metti na. Na ko sër yi jàppale.
Waa ji daal nee na lii nii yafal mbaam la. Su dee ca tani koy jëriñoo.
Déedéet, déedéet.
Nee na jarbaat ku ci am dara kër baayam lay
Xanaa xamoo xanaa xamoo ban jarbaat foor na ci nijaay foor goo xam ne bu nijaay dee dëmm, jarbaat di dëmm.
Ah.
Waaw.
Ah, doy na mais mais nag gars yi tas seen sëy.
Donc kon Ana waa ji, ana waa ji.
Waa Déglul waa ji.
Man dama nekk Italie di liggéey. Maa ngi dëkk nekk Italie di liggéey. Ba ma tukki si, ba ma ñibbi, ba ma ñëwee Italie di liggéey fii, après sama papa gaañu sama ginnaaw, ma ñëw delluwaat. Xam nga rek kër famille, gars yi di wax dañuy jaay kër gi, ma jëndaat kër gi. Waaw, sama yaay de du génn kër gi, ma jëndaat kër gi. Voilà, samay rakk ak samay mag ak samay jarbaat ak voilà quoi, ñëpp ñoo fa nekk quoi. Sama mag yi nag dama seetlu dara ak sama rakk yi, voilà, ak mbokk yi daal, ku ci sëy daal jamono ji ñoom ñëpp a tas. Waaw, parce que ñoom daal léegi kër yi daal Sénégal bu neexee daal, bu ñu amee kenn ku yónnee dépense daal, kër gi neex, kenn du muñal sa kër dara dara dara.
Ñoom ñoo daal tas nañ. Léegi daal ku tas indaale ak cinq doom ak quatre doom ak lu Yàlla xam doy na daal. Léegi daal bëgg la wekk loolu yëpp. Boo waxee Sénégal dañaa génnee terme yaay doj la, boo dalee ci moom daan nag, bu dalee ci yow nga daan nag. Waaye tamit voilà, ñun tamit voilà ko nit da ngay war def sa àdduna, defal sa avenir aussi. Doo nekk fii tabax kër tamit def ko R+1, voilà, bëgg yónnee dépasse ak waxoon naa ko bàyyi ma luwee ci kaw, su ma luwee ci kaw après ngay dépasse bi nga koy dépassé quoi. Voilà, loolaa ko bëggoon tegal waaye comprendre loolu. Léegi sama rakk jigéen ak sama mag yi ñëpp a ngi tas seen sëy rek di ñëw ci kër gi toog, indaale ku nekk indaale cinq doom ak cinq quatre doom ak voilà. Léegi daal presque am na sëtam yi nekk foofu amoon nañ fe. Léegi daal bëgg léegi ma yor kër gi, yor fi sama kër mun ta ne loolu laa bëggoon jàllale ci xalaas bi, ma xool ku ma ciy jàppale.
Bo avant bu njëkk ba léegi bokkul. Avant bu njëkk ba galère la woon, waaye léegi daal nekkatul galère. Kër gaa ngi xaw a neex, yaa ngi tas di ñëw rek. Xaw ma seen yaay moo leen koy digal, xaw ma boo waxee man naa leen dépasse bi sama yaay, sama yaay laa am, sama yaay mooy sama charge, waaye yéen mooy sama charge man. Seen doom yi nag ku nekk nga ko yóbbu kër baayam. Sama yaay nag bu loolee bañ a dégg.
Seen jigéen ñi ak seen yaay yi ñoo ànd, kenn du wax lépp. Man nag affaire bi sabotage laa ko gisee quoi, sabotage, parce que kër gi neex na, waaye ñoom daal léegi ku sa kër càmmiñ neex daal bul sonn, munoo mu ñëw si jëkkër tarafal ayn bu la waxee pib rek juum nga sa bagage ak sa doom bi. Seen yaay ñoo ngi encouragé waat bu méttee rek ñëwal toog, ñëwal toog. Léegi ça veut dire dépense bi léegi ku nekk Europe moo koy yónnee te amul doom, di fay courant, taalul courant, di fay ndox, sangu wu ci, di yónnee dépense, du ci lekk du ci naan, ñu tegaloo foofu. Sama kër papa laa nekkoon, gis nga néeg sax amoo ko woon foofu si.
Njaay, Njaay.
Léegi yow loo ca gis yow?
Non, bàyyil ba suba ñu yeggale ko. Bàyyil ba suba ñu yeggale.
Waaw, mais man nag bala ñuy sori, bala ñu koy yeggal na, xam naa ne suba da nga dégg ñeneen ñu jug di jooytu lii.
Waaw.
Mais nag ci kaw ki la ko sant.
Waaw.
Bu la ko jàmbur santoon, mën nga caa gaañu. Mais nee na yaayam moo ko ko sant.
Waaw, même su
Te gis nga sëram yooyu nekk ci sëy ba.
Waaw.
Tey ku fa deewoon moom dina ñëw ci dëj ba.
Waaw. Tey jii tey
Comme yaayam moo ko ne booleel sa jarbaat yeeg sa sër yi uuf.
Waaw.
Xëy na la muy am bitim réew di leen ko dundalee. Li seenu dund aju ci moom moo tax Yàlla di ko ko wërsëgal.
Waaw, loolu mën naa nekk tamit.
Maanaam bu mu ci découragé. Et puis en plus gis nga baan yaay toll na foo xamante ne ji.
Yaa fi waxoon fii nii sunu yaay ku leen topp. Ah, ku leen topp dinañ la def looloo xam ne.
Déet, musuma ko wax de.
Njaay, Njaay, déglu ma rek, waa déglu ma rek. Yor sab jarbaat d'accord naa ci, yor sa sœur bu sëy ba tax d'accord naa ci, mais juróomi jeeg.
Xoolal ca fam jóge la.
Yow yor benn jeeg rek.
Mais baan Gis nga bu la ko sa yaay sante wala sa baay.
dafa jafe nga yor ci jeeg. Waaw.
Da nga ciy góorgóorlu. Macky Sall ngi chaque jour mu teg loo xam ne amuñ ci pexe, dañ koy nangu.
Waaw.
Te juruñu jënduñu.
Waaw.
À plus forte raison sa yaay.
Dëgg la.
Mbir dana jóge foo xam ne baan.
Waaw.
Da nga koy accepter.
Pas juróom. Juróomi jeeg ak seeni doom.
24 baan na doon fukk.
24 bébé.
Na